Jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziaraat naa la.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bégee.
Yaa ngi am jàmm ndax?
Maa ngi sant bu baax. Yow man xam nga maa ngi sant.
Ngeen def ak coono yi.
Sant bu baax, ni ñaanal ñëpp jàmm rek, ni sama waa ji di leen ñaanal jàmm bu baax. Korug jàmm ak salaam, mbas mi jóg fii, ñëpp mucc.
Dëgg yàlla.
Waaw, di ziar Ndiaye bu baax a baax, di mbas mi jóg fii, ñëpp mucc. Sénégalais yi dégloo ñi dégluwul ñëpp, yàlla na leen yàlla muccal. Ñi mu tëral, yàlla na leen yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Voilà.
Am solo.
Ñu continuer doxal.
Amiin, waaw, ñun de loolu lañ xam moom.
Waaw, loolu rek doxal.
Doxal rek di enjoy.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Baa mu ngi dox.
Waaw, mi ngi dox, maa ngi sant bu baax. Nuyu waa Sénégal, nuyu Mamadou Ndoye Bane. Xam nga damay fàttali ko sànq bi corona bi soog a génn Chine, mu ne ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la de.
Nañu ñaanal waa Chine.
Xool naa ko de.
Daanaka teguñu ci lu mat weer sax. Ay egsi suñ bopp.
Wallaahi.
Ay nag yàlla mi ko fi dugal, yàlla na ko fi génne.
Amiin yaa rabbi.
Waaw,
yàlla mi ko fi dugal, yàlla nañu ko fi.
Mu may attaqué. Naan moom moo am na ñi am intérêt Chine ñoo jaaxle.
Seen jabar di jëndi marchandise Chine pour seen bambina
Waaw, mu may attaqué, ma ne ko déedéet. Feebar ba Chine, bagage yi dañuy ñëw Chine, Sénégalais yi dem Chine dañoo bari.
Dëgg la de.
Booba feebar baa ngi Chine rek. Ñuy mënaan ne leen ñaanal moodu moodu yi. Insisté naa lu yàgg di leen wax ne leen ñaanal moodu moodu yi. Booba affaire bi eggu ko fa. Ba gars yi titré ni testé nañ xaw ma ñaata kii foofu. Affaire bi indi woon coow, nit ñi di weddi, ñi naan am na, ñi naan amul. Affaire ba gis nga ne mu mujjee.
Maa ngi xaar ba kenn ñeeti fi rek alalu chinois du yàgg.
Alalu chinois moom bi yàgg na moom.
Bii kay moom mi ngi fiy bëgg.
Moom yàgg na lool, mais wóoruguñu nag ndax alalu chinois la am déet de.
Ca ñoom la jógee nag, dafa tombé waral ay gaaf.
Waaw, ñu ngi leen koy jox, ñoom ñu ngi koy weddi fi mu toll nii. Mais li nga xam ne wóor na ma ba wóor ma mooy Ndiaye Bane mi ci gouvernement bi la bokk.
Déet waay, non.
Otoom laa romb ci teer bi, teer bii nga xam ne moom la ñuy xaar ñun.
Teer ba.
Teer bi. Xam nga nee nañ, ah, xam nga nee nañ lamb ji fi amoon daaw bi verdict ba la ñuy xaar, waaye ñun teer bi, xam nga ñun ñëpp moom la ñuy xaar.
Teer bi kay moom.
Otoom laa romb ca teer ba.
Oto moom.
Oto baan mi.
So oto ba loolu ay nja awaa bu ma tëjlu.
Ah.
Non, aba non, daa am ko dafa am fu ma romb, dafa am benn xaw ma moo ma romb, xaw ma benn xaritam moo ma romb. Mun ma fi nga ne loo fay def. Man ko léegi danga may topp, booy duma sa morom. Bàyyil di ma topp.
Wax ñu looy def ca teer ba.
Yéen soo leen wàccee, yéen a ngi seen biir kër yi tëju. Aba mo Mari Moussa Xameen Ndiaye soo ko woowee jot boîte vocale. Su guddi jotee mu rappelé ne boîte bi mel ni boîte baatu robot. Allo Google la.
Seen Waa fils
Seen nga lool. Man ko da ngay lok.
Ay da ngeen a woor di.
Moment boobu nag.
Njaay mi doog a yeew.
Woor ngeen 20 fan lu teg ko yàq.
Aba fa ma nekkoon démb, Aba barke Seydina Mohamed, suñuy sët duñu fekkee développement Sénégal. Man maa wax loolu.
Luy loolu?
Baan waxatu na tegal jingal. Maa ko wax.
Luy loolu?
Duñ ko fekkee.
Luy loolu?
Yenn xam nga waxoon naa la damay génn dëkk bi. Keroog waxoon naa la ko fii. Mais Aba, terre bii ndeke man li tax ga li tax te àggagul ba léegi, man démb laa ko xam. Xam nga terre bi du lu yëfi ndaw, affaire état la. La fa nekk ci dispositif gendarmerie, kenn mënu faa def dara. Maanaam yow nit mënu faa tëb, nit mënu faa dugg, sécurité ba fa am. Di ngeen dégg yoon seen saa yi ñu naan ñuy wone ci réseaux sociaux yi waa terre ba sàcc nañ bolon ya. Di ngeen koy gis. Terre ba sàcc nañ fil ya. Terre ba sàcc nañ nangam. Di ngeen koy gis, nit ñi Sénégalais ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Ndeke ña koy sàcc ña nga foofa di liggéey, ñu leen di fay weer wu dee.
Du dëgg.
Ay wax ni.
Barke borom Touba.
Ñiy liggéey ci projet bi.
Waaw, xool li ma la yónnee.
Ñooy wekk matériel yi di yóbbu.
Voilà, maanaam ñoom ñooy lal câble yi, suul ko, liggéey ko ba wàcc. Jaaraat ci ginnaaw. Sàcc câble yi. Câble yooyu ñuy sàcc. Câble yooyu ci bi ma defee samay gëstu di ci guddi, câble bi mètre bi 9000 lay jar te amul Sénégal. Câble bi dafa am betteex ak përëm. Genre fil de terre la. Câble de terre yi ñu koy wax, dafa am fil de terre mooy yi ñuy def ci entreprise yu ndaw yi, mais fee puisque courant bi dafa bare gi nga xam ne câble de terre lay am ci suuf. Câble de terre boobu amul Sénégal, gars yi bitim réew lay jóge ñu koy def, mooy dawal genre train yooyu noonu. Câble boobu ñi koy suul, ñi koy defar di ko dugal ci suuf, di ko suul, dañ ko commencé Colobane ba Tëngéej. Ñooña am na ci ñoo xam ne suñu paree dañuy xëy suba teel ñëw, suñu leen kenn gisul ñu ñëw toog jël seeni affaire di dagg di sàcc. Kii ci sàcc kii ñu jàpp nii, sàcc na ci plus de 30 mètres démb, gendarme yi jàpp ko. Te du woon bu doomam kese, jàpp nañ ko moom, jàpp nañ yeneen quatre personnes ñii cinq. Te suñ paree dañ koy génne jaay ko ci biti. Ñaan lañ koy jaay?
Réseau la. Sénégalais. État wu Sénégal ak ñi gars yi dajale seen i daqaar ak seen i déem ba indi terre.
Dañuy kaas naan bu ñu indi Ñuy kaas naan bu ñu indi benn ouvrier nañ ñu jël suñu doomu réew ñu liggéey ko.
Jël la nit ñi di kaas. Nañu jëlal suñu nañ jël doomi réew mi ñu liggéey fa. Ñu jël doomi réew mi ñu fay liggéey, doomi liggéey réew mi di sàcc la fa ne.
Alal réew mi.
Mais très souvent aussi, bon, ça ne s'explique pas, xel mënu ko nangu.
Waaw.
Mais léeg-léeg aussi da ngay jël benn entreprise bitim réew.
Waaw.
Andi ko ci réew mi, dénk ko projet.
Waaw.
Imposer ko mu jël ci main d'œuvre sénégalaise.
Waaw.
Mu jël leen ci di leen fay loo xamante ne ji.
Waaw.
Dafay bon bon goo xamante ne ji.
Waaw.
Ña cay liggéey duñ ci mën a génn.
Waaw.
Ñuy def naka su dul Du raison, d'accord na loolu moom, ànd naa ci ak yow.
Mais du raison.
Jikko ju bon la. Jikko ju bon la, mais gis nga baan.
Waaw.
Booy liggéeyloo nit te joxoo ko àqam.
Waaw.
Nu liggéey ba bonee rek lay seetlu.
Yow da ngaa xam ñaata la ñuy fay ouvrier yi ne ci.
Njaay. Njaay.
Kenn fay leen lu baax. Loolu moom su ma loxo ci kaamil mën naa ko waat.
Non, bu ko waat parce que xam naa leen leen di fay.
D'accord, mais méngoowul ak xoolal, méngoowul ak seenu ñaq.
Enquête day Njaay.
Macky Sall sax liñ koy fay méngoowul ak li muy daj.
Njaay, même suñu
Yow mii lañ lay fay fii ci kër gi
méngoowul ak li ma fi
Njaay, Njaay, même su fekkoon tey jii entreprise ba da leen a yoreel 15 mois de salaire, du raison.
Waaw, non.
Ñuy jàgg gàddu câble yow biir moo xam ne.
Quand même.
Mais Ban, loolu dépassé nañ ko.
Quand même.
Nee naa la nee naa la Nee naa la.
jam sama bopp ay paaka faatu benn yoon.
Non, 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 non.
Non, non, non.
Yow bul yegg foofu.
Sama xol bi dafa Non, non,
Non, bul yegg foofu. Non, bul yegg foofu tamit.
D'accord. Mais nee naa
Ah, bul yegg foofu yow tamit.
Da ngay gis ay Sénégalais yi di def yoo xam ne vraiment vraiment man daal.
Non, non,
Nee naa la loolu moom xel nangu ko. Alalu jàmbur.
Jàmbur.
Même bu dul ci état bi sax, bàyyi fa la tudd. Te li gën a metti mooy am na yu ñuy roñ yoo xam ne ci sous région bi nga koy fekk. Yu ñuy sàcc fii ci réew mi, ci sous région bi nga koy fekk. Mais ba ci gaz yi rek, am na jamono yu ñu ko fi subventionné woon, mais gars yi dañ koy dugal ci oto yi di yóbbu ci sous région bi. Loolu moom lu ñu jikkoo la loo xam ne baaxul, dañuy gaañ suñ bopp te duñ ko seetlu. Mais nag nañu dimbale ouvrier sénégalais yi ngir entreprise yi ñëw fii gagné fii marché war koo liggéey. Ñu tegal leen condition yi ñu leen di liggéey.
Loolu beneen
baree baree bare ñi ngi leen di sacrifier, dugal leen ci condition yu précaires yoo xamante ne ji bu ñu gisee lu ñu mottalee seen journée dañ koy def. Nañu waxante dëgg.
Njaay, loolu benn affaire la. Njaay, nañ waxante dëgg. Fii su loolu Futurs Médias toogoon 3 weer fayule du tax nga buddi micro Non, doo ko def.
Danga ko yaakaar rek. Ah déet déet waa déet, yow xamal sa bopp rek. Xëy na yow li ngay fayee ko weer mën na laa dundal 3 weer. Man li may fayee ko weer le premier mën naa ko, ça dépend.
Njaay.
Donc bul jàpp yow.
Njaay, nit même su dul sa dëkk fayul.
bul
Mbay Gis nga nit.
Mais pas na nga yegg ba ci sàcc.
Waaw, non, loolu déggu ma la, jikko ju bon la.
C'est que man soo doon sàccoon am xar fële sax ñu mën wax, mais loo xam ne waa réew mi ko bokk. Al loolu haute trahison la li mu def nii, vol, haute trahison lañ ko.
Ban, c'est que yow da nga comprendre Da nga comprendre, nee naa la jaaduwul.
Gars yi su leen jàppee.
Kuñ ci jàpp dañ laa war a tëj.
Wax na ko de, loolu la wax de.
Mais nag par exemple voilà, Boo bañee ko fecc da ngay bañ ko tëgg.
nañuy xool tamit, waaw.
Booy liggéeyloo nit te fayoo ko, lu mu jekko fayee ko boppam.
Mais démb leen fay dem biñ ko jàppee.
Peu importe.
Salaire am a ngi ci poosam.
Peu importe, mais ndax salaire ba mën na koo yor? Ndax la muy liggéey, ndax la muy liggéey lañ ko fay?
Kan ci?
Kooku def loolu.
Kenn xamul, mais daal
Nee naa la waru ko sàcc. Te santuma kenn mu sàcc parce que man duma ko def.
Non, man Ndiaye.
Mais nag nañ leen jox seen àq.
Mais est-ce que joxuñu leen ko tamit?
Xam comme est-ce que am na ci nag, nañ bàyyi.
Non, man loolu.
Waa léegi ñu dem ci xalaas.
Baan nañ dem, baan nañ dem ndax problème yi yëpp, baan nañ dem ndax problème yëpp ku ko bëgg a lijjanti am problème.
parce que
Problème yi nekk ci réew mi yëpp, ku ko bëgg a lijjanti yow doo jug ci ay problème.
Nit ñaa ngi toog, yow lu nit ñi yenn, c'est que waa ji li ñoo gars yi li ñu def affaire traître la.
Doo bàyyi
Ñu ngi mel ni ñun ñetti ñi ni ñuy liggéeyee.
Waaw.
Après muy wëlbatiku di def ay affaire ci suuf, xam nga yëfu affaire.
Est-ce que trahison bi tàmbalewul ci liggéey loo nit te fayoo ko ak xam?
Waaw, mais waaw.
Trahison bi commencé wul foofu de.
Mais ñoom ñi ngi leen di fay.
Trahison bi commencé wul fi ngeen di wax nii de.
Mu jox fu mu.
Ca ki indi corona bi ci àdduna foog kookoo trahir. Baan nañ dem ci xalaas bi.
Affaire bi da ngeen li ma metti mooy sama affaire bi.
Mais metti nañu baan bañ naqarlu ko.
Non, méttiwu leen, gis naa ni méttiwu leen.
Loo bëgg?
Baan sax gis nga te sax baan boo bëggee dégg-dëgg, terre bi sax moo fi amul njëriñ nag.
Man de am na.
Non, boo bëggee dégg-dëgg.
Njaay.
Terre bi ci boppam moo fi amul njëriñ.
Njaay, am na
Li ngay wax nii yëpp.
Ay waay man.
Li ngay wax nii yëpp guddali wax la.
Je vais démissionner.
Ku sa mbootu jotul nooy boote
Ay nañ dem allo présidence te waa tiit kat waa ala kii Mauritanie la moo fa xew nga ni.
Mauritanie kii nii, ndaw si dañ koy seet. Ndaw si dafa demoon Mauritanie di liggéey.
Dafa réer.
Ñëwoon Sénégal. Am lu fi loon bàyyi fa benn doomam. Ba mu fa bàyyee doom ji ba léegi mi ngi Sénégal. Te loxo yam ko bàyyee woon kenn mënu koo jot téléphone, kenn xamul fu mu nekk, te mi ngi Sénégal te doom jaa nga fa di jooy rek. Waaw, doom jaa nga ca waa Mauritanie foofu ca kër gam ko bàyyee woon nekk ci ay problème. Déglu ci loxo yim ne.
C'est moi que je suis en Mauritanie. Xale, bon, la photo que je t'ai envoyée tey dama demoon si sama kër maam pour yóbbu ko suukar koor quoi.
Après ma fekk foofu xale bi. Xale bi yaayam la nekk fii, yaayam bindaan sama mama, sama grande mère quoi, mbindaanam la. Après, avant yoon bi di tëju une semaine, dafa demoon foofu dëj yaayam moo gaañu woon, mu dem Sénégal. Moom nag Louga la nekk, Astu Cillo la tudd, Astu Cillo, Louga la dëkk. Après bu mu demee ba léegi, il n'a pas appelé, il n'a pas fait interpellation, woowul. Ñu koy tenté si numéro Sénégal, ça marche même pas. Et xale bi instant bi nii mu ngi suñu kër, parce que maman ko indi tey suñu kër, il est là avec nous à la maison. Man maa ngi Nouakchott, particulièrement benn quartier ñuy wax Dar Naim, man foofu laa dëkk. Xale bi mu ngi ak man ak sama famille. Jël naa ko suñu kër, sama kër maam. Waaw, foofu laa ko jël léegi instant bi ñu indi naa ko fii suñu kër. Waaw, Astu la tudd, Astu Cilom yaayam la tudd. Xale bi mu ngi tudd Hawa, il est âge de 5 ans. Waaw, parce que woo naa ko si ma sama maam jox na ma numéro am, woo naa ko et bon, du jël téléphone am, du sonné même pas, le numéro ça marche même pas et voilà.
Parce que xale bi il est là, du nangu lekk, il est toujours stressé. Boo ko waxee mu ne ko yaayam rek la bëgg et tout. Donc dama bëgg, maa ngi lay ñaan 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 pour mu mun gis yaayam quoi. Yaayam aw culo la tudd, Louga la dëkk. Tur papam nag xawma ko, bon, xawma ko daal. Moom bindaan grand-mère bi la, foo la demoon tey, mais actuellement il est là avec moi chez moi. Maa ngi dëkk Dar Naïm, oui, et c'est ça. La petite fille, il est en très bonne condition.
Ah.
Mi ngi noonu, ndaw soosu daal su ko déggee turam. Def naa ni côté Njàmbur gi la dëkk. Na xam ne doom jam ba mu bàyyi fële ca mu Ma ngi koy Ma ngi koy wër.
Mauritanie. Ma ngi koy wër.
Njaay.
Démb xam nga yaa ngi doon wax fii.
Waaw.
Waa ji rendi ay doomam Touba. Ma ne la gaw ma ne nit ku ànd ak xelam dana ko def. Même fekkee kenn sant ko ko te it xam naa ne du ci génnee noona. Mais dernier développement yi mujjee am. Des ko yàq de.
Dañ koo yàq. Ah.
Parce que man liir naa ci l'Observateur mu ne. Toog na benn moment boo xamante ne ci moom day taxaw, du xam mooy kan, du xam fu mu nekk. Ci PV bi nga xam ne wax na ko l'Observateur, am lu mu ci exploité, nee na. Benn bis ay 5 heures du matin dafa yeewoo, am lu mel lu nekk ci wetam lu koy wax ne ko demal nga rendi ñaari ginaar. Te boo leen di rendi, yóbbu leen ci matelas bi sa doom yi tëdd, nga rendi leen foofu. Moom it ca la demee. Bi mu tiimee doomam yi, nee na moom ay ginaar la doon gis.
La ilaha illallah.
Mu def leen li mu leen di def ba pare, dem na tëddaat denc paake, parce que ki koy wax daf ne ko paaka bi fexeel ba buñ ko yóbbu ci waañ wala ñu koy def leneen. Nee na bi mu tëddee dégg coow li, ci la yeewu xam ne def na musiba. Bon, version la.
Man nekkuma fi de, Njaay.
Ay li ma la mën a xamal daal mooy.
Ma def la ni ma def ci terre bi.
Mais non, bilaay wallaay, xëy na du lu koy sauver nag. Parce que gis nga affaire sëriñtu yeggul justice. Juge yi sax dañ leen di sëriñtu, gàllaaj leen ba ñu kii te duñ ko xam nañ ne am na, mais yoon prévoir ko.
Lu koy prouver?
Mooy li ma la wax. Mais nag ah.
Njaay.
Nit kuy tiim ak njabootam di leen kii de. Bu ànd ak xelam de dana ma Teer ba lu ma la ca def.
def ci terre bi daal, bàyyi ma def. Waa ji daal, man daal ci début ba. Ci début ba ca tàng tàng waxoon naa leen nii leen daal di ngeen dégg yuuxu fool nga fool nga ko foogewul.
Waaw, loolu moom am na.
Voilà.
Mais nag ban li ñuy li Mamadou Mohamed Ndiaye wax mi, xel mën na ko nangu.
Mën na ko bañ a nangu it di.
Ah, ba tey dëgg la de, ña nga woon démb.
Ak sa olive d'huile, olive d'huile, olive d'olive yi leen doon dàmpe anamu.
Ba non, loolu dama cee pare. Fu ma romb nit ñi, fu ma romb nit ñi di ma ko wax, fu ma romb, parce que Ndiaye moo ko aggravé. Xam nga yow sa wax garaawul, mais Ndiaye ko Ndiaye xaxataay ba nit ñi bàyyi ci xel.
Sa jabar dugg na ci coffre yi.
Non, yi damaa xamul lan la.
Mais Ndiaye, Dëkk bi coffre yi.
Damaa comprendre ma.
Kër goo dem Na nit ñi xam ni kër goo dem gu am ay, surtout jigéen ñi, ñi ngi ci coffre yi.
Mais coffre yi lu
Ay groupe WhatsApp lañu. Ubbi ko ay jigéen yoon ñu naan la ay huit personnes da ngay soo ci duggee comme la leen daan kaas ay année, soo ci duggee da ngay indi deux personnes fii, indi deux personnes fii, ñu cotiser 5000, ñu cotiser, ñuy cotiser 2000, am na ñu ciy tegg ay 150 000, am na ñu ciy tegg ay 80 000, am na ñu ciy tegg ay nangam ak nangam. Mais imagine naka nga mën a duggee ci natt boo xam ne ñi ci bokk ñëpp xamoo leen. Yow daal max la koo ci xam. Njaay dugg naa dugal njaay.
Njaay mi ma dugal kese laa xam, man ki ma dugal laa xam.
Léegi Njaay bu demee dugal Aba.
Waaw.
Aba moom Njaay rek la xam.
Waaw. Te groupe bi ñi ci bokk, ñii nga Espagne, ñii nga France, ñii nga Touba, ñii nga Pire, ñii nga Ndakaaru, ñu nekk da ngay jékki-jékki groupe ba tëj. Démb groupe bi bari tëj na.
Te joxe nañ seen xaalis ba pare.
Ba pare. Démb am na benn xale bu femme boo xam ne tantaama ko jugal, dugal na ci presque 375 000. Après dugal ci ay xaritam yoo xam ne dugal nañ ci xaalis.
Te tey giwuñu.
Dara.
Nu mu tudd nga ne coffret.
Coffret lañ koy wax. Coffret nag doomu ñoo ñeema daan dénoncé
Ma ne ko danañ ci coffret yi nit di.
Dama ne
Kay ñu bari sax mbaa ñu coffret ci seen bopp.
Doomu ñoo ñeema daan dénoncé la si man coffret seen doom la. Maanaam xam nga fi mu ne nii dañoo confiné nit ñi. Léegi ne da ngay toog si biir néeg, nekk sa yor sa WhatsApp, ñu fekk la sa biir kër, dugal la ci business bi.
Ci Yàlla.
Fooy dugal sa dërëm.
Léegi dafa am loo ci am.
Déglu, déglu.
Ce travail-là qu'on est en train de mener, c'est un travail extrêmement sérieux. Du xaalis booy luubal, du xaalis booy sàcc, xaalis bu la lew domm la. La communication bi nga xam ne kenn ku nekk war na ko am ci ñun, c'est une communication boo xam ne kenn waru koo rater. Te lii bu doxee, askanu Sénégal gi yëpp dinañ ci mën a dugg. Te gis nga, askanu Sénégal gi yëpp buñ ci duggee, xaalis bi day circuler. Le problème en Afrique, le problème au Sénégal, c'est que l'argent ne circule pas. Xaalis bi dañ koo denc ci ay banque, xaalis bi dañ koo denc ci ay coffre-fort, nit ñi dañ koy soxla te duñ ci mën a jot. La logique, elle est très simple. Bu dee NASA lañ war a teggil, NASA jógal taxaw ci kanam, ñu xëpp la 80 000 nga puus. Keneen taxaw, ñu xëpp ko 80 000 mu puus. Yow mi taxawoon di xëpp keneen 5000 francs, keneen di ko xëpp 5000 francs pour mu puus, après yow yaay taxaw, ñu xëpp la sa 80 000 nga puus. Affaire bi loolu la. Na nekk cercle boo xamante ni si ku teggi da nga mën a bokkaat ci biir cercle bi, xaalis bi di circuler. C'est ça la logique. Donc loolu vraiment projet de solidarité la. Kon kenn ku ci nekk na ci am aperçu boobu, mu jàpp communication boobu, parce que c'est extrêmement important. Pour un début, ça peut être difficile parce que nit ñi dañuy réticent, mais ku ci xas ba dugg di nga xam ne c'est une chose très fiable.
Natt la. Maintenant, chaque invité dafa war a cotiser 5000 francs. Fonctionnement groupe bi dafa basé wu ci quatre étapes pour nga teggi. Yow mi ñu dugal tey nga nekk invité, war nga jaar ci quatre étapes pour yegg ci coffre bi. Mooy numéro bi nga profil bi nga gis ñu bind fa numéro téléphone. Képp ku war a teggi, sa numéro téléphone la ñuy bind ci coffre bi. Képp ku dugal Orange Money, yow yaa koy recevoir. Loolu mooy nekk sa 80 000 bi nga war a teggi. Maintenant, fonctionnement bi ni lay demee: yow bu la dugalee nga nekk invité, am na sa yeneen moroom yoo xam ne ñun aussi ñu ngi dugal ay nit, dañuy nekk après au total de huit personnes ci groupe bi, taxaw taxawaayu invité, ñu participer kenn ku nekk 5000. Ñu diviser groupe bi en deux. Yéen ñi nekkoon ay invité, ñu jël quatre ci yéen, yóbbu leen ñu nekk ay promoteur, jëlaat beneen quatre bi ci beneen groupe bi, ñu nekk fa promoteur. Yéen ñoom nekk ay promoteur nag, à votre tour yéenay dem ut ku nekk ñaari invité. Bu ngeen utee ñaari invité, ngeen dugal leen, ñoom tamit ñu cotiser comme ni ngeen ko defee woon. Ñu amaat kon chaque groupe dañuy amaat huit invités, ñu diviser waat huit invités yooyu. Yéen ngeen jóge nag place promoteur dem nekk ay organisateur. Ñi nekkoon ci seen suuf yéeg ñëw nekk ay promoteur. Yaa ngi dégg? Ñoom bu ñu nekkee ay promoteur, dañuy dem uti tamit invité, ñu ñëw dugg. Bu ñu mataatee huit, ñu diviser waat ko. De ce fait, yéen ñi nekkoon organisateur nag, da ngay daal di yéeg dem nekk coffre. Boo nekkee coffre, da ngay xaar ki nga xam ne moo nekk sa kam, ki nga fa fekk, kooku ngay xaar mu teggi. Après yow tamit sa numéro mooy yéeg si kaw. Donc c'est à tour de rôle, dañuy toppalante, ku si nekk day topp sa morom. Donc ci division de groupe yi ci la loolu di amee, ci la ñuy mën a xamee kenn ku si nekk sa position. Donc saa bu matee huit personnes rek cotisé, dañuy diviser. Bu diviser, ku si nekk da ngay gën a jege état bu teggi bi. Étape yi nag quatre étapes la, mooy li ma wax sànq: invité la, promoteur, organisateur, après nga dem coffre. C'est comme ça ça se
Aïcha, de manière simple, xam nga depuis lors coffre yi, je pense que jot nga ko dégg, xam nga nu muy doxee. Mais ñun suñu bos, c'est un peu différent parce que ñun dañoo xoolaat organisation bi et tout. Donc ñun suñu organisation, on l'a fait de la manière suivante. Donc ñun déjà duñu laaj invité parce que xool nañ ba xool, invité yi day yéexal coffre yi te day tax coffre yi gars yi duñu gaaw a teggi dem seen yoon. Donc du coup tey jii suñu organisation nii la tëddee. Yow miy invité, da ngay ñëw joxe sa xaalis, joxe sa participation, mais laaju ñu la invité. Lenn rek lañ la laaj, mooy message biñ lay jox.
Message bi lii leen ciy bind: coffre 10 000 pour 120 000, sans invité, sûr et rapide, cliquez sur le lien. Loolu lañ lay envoyé, nga def ko statut. Comme ni nga ko gisee statut, cliquer ko, noonu la ko keneen di gisee statut, cliquer ko tamit, ñu expliquer ko mu comprendre, ñu dugal ko ci liste bi, mu joxe participation, c'est-à-dire 10 000 francs plus frais yi, ñu dugal ko ci liste bi, gars yi ñëw, ñu tëj groupe bi, tijji beneen, ku nekk teggi dem sa yoon. En fait noonu la demee.
Dégg nga.
Lii lëj na de.
Njaay, lii moo nekk di toj Sénégal jamono ji.
Ko lii lëj na de.
Mi ngi ci village yi, mi ngi ci région yi.
Demee ba yegg
fi mu ne nii ñoom ñëpp ñu ngi ci. Man nee naa la maa ngi ci Maa ngi ci sept groupe yoo xam ne maa ngi ci biir man di leen déglu, mais doy na waar torop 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 torop.
di ubbi beneen groupe moom. groupe bi la moo tax ñu koy tëj.
C'est que groupe bi man mi su ma ñëwee.
Pour la ñu koy tëj. Ah, jàpp groupe boo xam ne am na ay nit ci natt, nga jékki-jékki xam nga ñëpp.
Nee seen kii la, dañ koy tëj ubbi beneen, maanaam ñi jot a teggi dañ leen di tas leen ci yeneen i groupe daal. Am na ne seen façon bu ñu koy defee, mais ñi nga xam ne dañ leen cee arnaqué, ah, ñoom ñooy ñëw, nañ xam ne ñoom ñooy ñëw. Lépp lu ñu wax fii xalaat rek nit ci ay nit ko dund, ñu arnaqué leen ci, ñu ñëw fii di ko jooy.
C'est que il faut que Sénégalais yi xam ne xaalis duñ ko lijjanti nii.
Man xam nga Ay waay, loolu laa Loolu laa bëgg nga du sax sénégalais na ko doomu aadama xam.
dafa yomb trop.
Boo bëggee am teraanga, da nga koy liggéey.
Quand même.
Waaye ñoom da ngay dégg ñu naan liggéey ci seeni wax.
Waaw.
Liggéey bi ñoom, liggéey bi xam nga moo lan mooy liggéey bi? Man dugg naa inscrire, liggéey bi mooy ma indi Abaa dugal ko, indi Njaay dugal ko. Nee na ñoom loolu mooy liggéey.
Waaw, loolu du liggéey. Loolu nag il faut que nit ñi xam ne loolu du liggéey.
Ñoom nee nañ ñoom ñooy Waaw.
Ababacar. Waxi Cheikh Rafal ja rek mooy dellu si.
Waaw.
Jamono toll na foo xam ne boo ci bëggee noppalu, da ngay nangoo liggéey te néew yi bëgg-bëgg.
Sànq di yedd nga ma, loo ma wax sànq ci ba may monté.
Bàyyil di daj ci yenn coono yi ci yenn mbir yi, ndax ña ngi koy dajal jaruñu ko.
Billaahi.
Sonn naa de, Njaay.
Da ngay noppal sa bopp nag.
Yow moom yi bu rombee moom, président moom moo la war a woowal boppam ca palais ba, teg la nga toog, mu jox la lan Njaay lan.
Loolan la.
Waaye yow lan laa waxati?
Lan?
Ah, sànq lan waaye dimbali ma Njaay. Li ma wax moom la ñu war a jox baan.
Décoré ko.
Dañ ko war a décorer, mais jox ko ordre de mission boo xam ni maanaam diplôme benn missionnaire boo xam ne bu exceptionnel la, parce que kii vraiment mu ngi sonn quoi, vraiment mu ngi sonn.
Waaw.
Pour réew mi.
Ñi ma koy sonnal di jaruñ naan naa bàyyi.
Ah, ma ne ko kuy dem te yónni wuñ la de, xanaa ñu war laa mën a yónni nag. Def ko chargé de mission. Ngay dox yónnente ca palais ba.
Ayca, boo noppee rek ñun pare nag. Allo présidence.
Allô, président de la République, président du gouvernement, président de la République, président de la République, président de la République bi nga xam ne mooy historique, demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey, palais bi yàgg na. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 82, Abdoulaye Wade 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, jaafay gaay.
Jaajëf, ça va?
Saa ci loo ne?
Sant baa kooku.
Waaw, noonu la gaay, man la Tamsir gaay.
Yow la kan?
Tamsir.
Kuy Tamsir?
Saa yi Tamsir, yemal ci Tamsir bi rek bàyyi.
Waaw, Tamsir, fooy wootee?
Waaye maa ngi woote fii ci bari côté Malika nii rek gaay.
Côté Malika.
Waaw.
Tamsir, lu waral sa woote ci palais?
Waaw, du palais laay woote nii ah.
Waaye yaa ngi ci biir palais.
Waaw, est-ce que mën naa am président?
Mën nga am kan?
Président bi.
Président dafa jàpp.
Macky Sall.
Dafa jàpp.
Waaw, jaayu faay. Kon aw ma chance tey de ah.
Ci lan?
Dama bëggoon wax ak moom rek gars yi, comme que tandus naa ba jot palais bi. Parce que ki may jox numéro bi mu foogoon noonu dafa doon nax quoi, ndekete yow palais lay woote bàyyi.
Waaw, léegi ma ni lu waral sa woote?
Ah, kon yow yaay jot message yi quoi.
Waaw.
Waaw, mais jaay faay gars yi. Kon kontaan naa de ba mu duggee ci palais, parce que yaakaar naa dund ba day sama baat du dugg palais quoi.
Ma ni looy wax, waxal gaaw bala ma lay coupé.
Léegi da non boo coupé bàyyi, déglu ma rek, naa ko xool ci affaire corona bi nii ak couvre-feu yi nii.
Waaw.
Ah waay, saa waay, couvre-feu bi kay yàlla bu mu gaaw a jeex bàyyi.
Lu tax?
Ah waay, saa waay, yow gars yi xoolal, ñu ngi ci gis suñu bopp de. Ah, moo la dëgg nag quoi, ñun ay tojamaan lañ bàyyi, ay round man quoi.
Maanaam daal boo déggee sa wax mooy man ab sàcc laay waxal nii.
Waaw, mais sàcc ngay waxal quoi, sàcc non bu ko xoolal, sàcc moom dafa dëgg yàlla dafa xaw ñaaw, mais del wax round man quoi, round.
Eh.
Waaw, round man quoi, toje man.
Yow Ndakaaru ngay sàcce.
Waaw, mais Ndakaaru yambal bu kër gu ma xool mu wéet rek bàyyi xool, xam nga dañu tëdd tëdd.
Am na ñoo xamante ni ay saa 8 heures fu mu jotee, pour ñoom war ñoo xoolee te dañoo war a tëdd. Pour ñoom bu ñu tëddul na loolu, policier dañ leen fi fekk, dañuy dóor. Ci instant boobu nag ci leen naan cirib ci biir kër gi. Gis nga bu ñu nee cirib ci biir kër gi la dañuy yoot capp tànk yi la ñuy capp quoi, du yoot fa ndànk jël li ñuy jël dem suñu yoon.
Kon daal maanaam ni ma la déggee mooy daal yow fi mu ne li ngay ñaan mooy confinement bi bañ a gaaw a jeex ndax sàcc gaa ngi dox.
Waaw, non, pour wax ko rek bàyyi ndimbal yooyu muy génn ci joxe, ñun mën nañ cee bañ a xalaat quoi. Ñun li ñuy ñaan xool na xoolal na kii bi gën a continuer rek, confinement bi.
Yéen dégg naa ko ku nu yóbbu quarantaine rek ngeen wëlbati ko dugg këram wenten ko.
Waaw, mais bàyyi xoolal, am yoo xam ne secret la nag, bu ko wax ci kaw, wax ko ci suuf. Bàyyi xoolal, ci suuf nga koy wax.
Yow zone ban ak zone ban ngay faral di gën a sàcce?
Non, bari na, surtout côté Fann Résidence gi ak Ndakaar googu nga xamante ni foo la corona bi bari, Yoff, xoolal Grand Yoff, xoolal Ngor, Wakaam, yooyu ñun bàyyiwuñ fenn bàyyi.
Leen da mën naa la koo xamal.
Waaw.
Am na zone yoo xam ne bu yeboo nanga ko moytu, sinon boo moytul sa bakkan a ngi ci xottu nen.
Bakkan du xottu nen.
Waaw.
Yow ma yenn zone la bàyyi baaxee ma ko.
Yan ma wax la zone yi.
Waaw.
Gis nga fu ci mel ne Gorée, Plateau, Médina, Gueule Tapée ak Fass, Colobane, Fass Point E, Amitié, Grand Dakar, Biscuiterie, Asalem, Hann Bel-Air, Sicap Liberté, Dieuppeul, Derklé, Ouakam, Ngor, Yoff, Mermoz Sacré-Cœur, Grand Yoff, Patte d'Oie, Parcelles Assainies, Cambérène, Yeumbeul Nord ak Yeumbeul Sud, Malika ak Kër Massar, Pikine ak Ouest Foire, Pikine Est, Pikine Nord, Pikine Sud, Dalifort ak Djiddah Thiaroye Kaw ak Guinaw Rail ak Guinaw Rail Sud. Bu yeboo na nga fexe ba nanga ko moytu, sinon.
Waaw.
Sa bakkan a ngi ci xott nen daan la rey jax, dégg nga ma.
Man daal saa am na ci benn bu ma mujjee sàcc bàyyi kër benn gaañ, dégg naa waa jooju mu tafa tàll tudd, këram laa ne jirib.
Fan, Yoff?
Waaw, Yoff la gaañ, kër mu tafa tàll. Këram laa
Mënoon nga ay ma ni mënoon ngaa sàcc feneen ndax kooku moom dafaa nekk di jàppale waa Yoff. Di leen jox ceeb ak dawlin. Mënoon ngaa xool feneen bàyyi kër Moustapha Tall, wuyu ma.
Waaw, xam nga sàcc ki nga xam dafa neex.
Wuyu ma.
Sàcc du ko yëg bàyyi.
Wuyu ma.
Waaw, loolu li nga fi lim nag moom damay gën Ndakaaru quoi. Leen doo ma ci jaaxal mooy Gore. Gore moom xam fooy jaar ba dugg fa ndax nit man munuma féey bàyyi.
Mën na am na dugg waaye
Waaw, bon, neel président daal ndimbal loolu muy joxe ñun bu ñu ci boole quoi, parce que ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun xool nekkoon na couvre-feu bi continuer rek.
Sa kàddu, ma ne sa kàddu gu mujj lan la? Sàcc sàcc.
Waaw, sama wax ju mujj daal mooy loolu nag: quarantaine yi di bëri, kër yi di vide, ñu mën di naan cirib di jël li ñuy jël.
Ay ca sàcc bi sàcc.
Dam suñu yoon bàyyi.
Sàcc, je t'ai mis en cinquantaine. Oui, ma votre correspondant ne peut être pour le moment.
Yow fan nga dëkk sax ba mën laa seet.
Waxal.